Di lañ koy tàcc, waaye boo xëyul suba préparé ko, def naa bu ngoon jotee bool ngay gis. La ma waxanteeg yow sa biir chaise ba ma koy wax, xaaru moon bii bés, dama ko wax parce que dama ko gëm, te Biram Ndiaye xam na li may wax. Cheikh Mbaye, dama ni ko bu doon sama sago, dem nañ benn réunion, man rek moom kër koppe, ñu wëññeeku ba bàyyi sama oto, ma dugg si otoom. Ma ne ko bu doon sama sago ñu joxante loxo, parce que bu ñu joxantee loxo dinañ am lu ñu bëgg. Mais boo nekkee leader da ngay am gannaaw, te ku nekk da ngaa taxaw fa nga taxaw. Mais nag l'histoire nous a donné raison, du dëgg. Cheikh Mbaye musuma toog li mu wax fii, waxu ko ndax suñu bët de, wax ko ndax ngistal. Musuma toog ba dégg ñu ne Cheikh Mbaye yëkkati na lu bon teg ko sama kaw, musul am, musul am. Musuma toog ba dégg ni Cheikh Mbaye moo, parce que fii HLM dafa xataa, lu fi waayu wax rek dafa mi ngi tege. Caravane am buy wër di def campagne, bu dajee ak man moom, bu ma gisul sax ñi ma ànd dañuy taxaw jox ma sama cër, ñu continuer. Loolu ku mu doy dara du ko doy. Lii nag tey jii lii mooy dëgg. Dama ne politique boo ci nekkee te ñeme woo coow, demal nga toog, parce que bu coow jotee dañuy coow, bu ñafe jotee dañuy ñafe, bu xeex jotee dañuy joxe. Mais tey li ci xam nga lu ci am solo, ñun ñëpp bi ñu doon xataraayu, ñun ñëpp fu ñuy sotti si président Macky Sall la ñuy sotti. Tey nag njabootam moo daje. Papa, élection locale yuy génn, président Macky Sall pertul de, ñàkkul, parce que ce sont ces voix qui ont été dispersées. Keroog ba ñu wooy président, dama leen nii ngeen def, bu ngeen ko defoon kon lii du am, ndax suñuy mag ngeen, suñu kilifa ngeen, jox leen leen cër. Bu ngeen ñu woowoon ñu toog, ndaxte nit boo yoree day kilifa, yore kër, ngay dem xare, da ngay dajale sa njaboot, ñii nga dénk leen, ñi nga kañ leen, ñi nga sas leen, ñii ngeen leen demal topp sa gannaaw. Ndax buntu lu mu xat-xat-xat, bu ñu waree ànd, bu kii jiitoo kenn topp sa gannaaw, lu mu xat-xat dinañ jàll. Loolu nag la ñu am tey jii. May wax ni ko bu ngeen demee président ngeen ni fii HLM xaw ma fan de, mais fii moom macha Allah nooy na nepp, parce que xam nga tax mu nooy, ñi war a gañe ñoo ànd. Li ci des nag Yàlla def ni bu xol yi àndee, lu ngeen ma ñaan ñu may ko. May yaakaar nag incha Allah nii ñu taxawee nii mu doon lu dëgg su ñun, ñu àndandoo nekk benn, manko dem uti ndam li jox ko président Macky Sall au soir du 31 juillet. Wasalaam.